Ñëw na ci mbindu Sëriñ Tuubaa ay yoonu yoon. Man niktafa asaara salaf da koy wax ne ku bëgg mucc toppal yoonu salaf. Wax na ko ci Tazawudu Subbaan. Boo demee ci Alaaji Maalik tamit, ci téere bi bari da ciy wax topp salaf ak topp sunna. Ba ci ñaan bi muy ñaan sax buy wasifa, da ciy ñaan Yàlla na ko boole ci ahlu sunna. Ilahi fajal ahlana ahla xurbatin wa ahla tibai sunnati fi taraakumi. Kooku Alaaji Maalik ko ñaan. Waaye yow mi boo ñëwee ne ba damay topp sunna, kon yow ban diine ju bees nga fi andi? Ban diine ju bees nga fi andi? Baatub salaf bi ngay wax ni yow moom nga, yow yaa ko fi andi, te Sëñ Tuubaa wax ko ci ay téeréem. Sëñ Tuubaa ci téeréem jëfandikoo na baatub salaf ne ku bëgg a jaar ci njub jaaral ci yoonu salaf. Waaw, kon lu tax tey ñi ku ñëw ne man salafiste la, ñu ne ko da ngaa andi diine ju bees wala menace la? Loolu tubaab bi ñoo ko def ngir lan? Tàkkale ñoo salaf. Tubaab yi dañoo muus de, li baax rek lay jël tiital ci jullit ñi.
Waaye léegi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu tudd na baatu salaf ci ay téeréem, nga ni yéen lay waxal, maanaam yéen lay soññee pour nit ki askanu ci yéen. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu tudd na baatu ahlu sunnati wal jamaa ak Seex Alxaaji Maalik ci ay téeréem, nga ni yéen lay waxal. Allahu akbar. Maanaam gars yi dañoo mën a manipuler. Xam naa moom bu dee xam-xamu lislaam moom jànguñu ko de, wala boog ñu bëri ci ñoom jànguñu ko de, waaye manipuler moom lañ leen ko bàyyee moom. Maanaam maydaanu, maanaam manipuler bu fekkoon dafa am maydaan, dafa am benn sibaaq, benn concours, benn compétition, wax dëgg Yàlla ñooñ ci raw. Mansour mën ngeen a manipuler. Allahu akbar. Te mën na lëntal xel ñi nga xam ne dañoo jàngut. Xam nga jamono ji moo tëddoonoo xam ne ñoom dañ ñëw daal déclarer ñoom ñooy ahlu sunna. Mansour mi ne ma bàyyi xel leen, Mansour mi bokkut ci ñi nga xam ne seen ay dafa bënn ci xam-xam ñu toog di wax, déedéet. Ab étudiant loolu bu doon jàng dégg ñami tuddee ay masaayix di xutba, lam déglu ci ñoom moom la jël di ko déclaré waat, di déglu di waxtaan la def moom ci ñii di comme ne amee ci murid gi ñoo xam ne dañuy déglu Sëñ Samba di waxtaan, moom it kazaalik noonu ci noonu la dañoo dëgër fit rek. Alors loolu sama problème, man li sama problème mooy boo ñëwee ci boo réew mi moo tëddoonoo xam ne dafa am kuréel bu askanoo nañ bu jug déclaré na ñoom ñooy ahlu sunnati jamaa, am kuréel boo xam ne ay sufiyanke lañ leen gën a xamee, ay murid ak tijaan. Léegi nag ñoom dañ lay manipuler. Boo ñëwee ci téere Sëñ Tuubaa nga fekkee ci Sëñ Tuubaa di wax ne muntahijan madhaba ahli sunna ma al jamaati wa tilka al junna. Boo gisee loolu Sëñ Tuubaa ne la na nga soobu yoonu ahli sunna, ah nga gis ne yoon réew mi benn kuréel lañ fi xam boo xam ne ñooy taxaw naan ñooy ahli sunna. Day mel ne sa xel ma danaan la kon Sëñ Tuubaa bi muy wax naa ma na nga soobu yoonu ahli sunna, kon ñii la ma doon wax. Effectivement baatu ahli sunna mi ngi ci téere Sëñ Tuubaa, mi ngi ci téere Seex Xaaji Maalik Si. Baatu salaf mi ngi ci téere Sëñ Tuubaa, mi ngi ci téere Seex Xaaji Maalik Si. Waaye ban ñoom ban xeetu ahli sunna lañ doon wax, ñan lañ doon wax, ñan? Wallahi alazim, yow ndaw li bis boo yégee, bis boo xamee ban xeetu ahli sunna la Sëñ Tuubaa doon wax nang ci soobu ak Seex Xaaji Maalik Si, boobaa ngay xam ne ñii wala Mansuur moo mën a tappale dëgg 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 dëgg, la hawla wala quwwata illa billah. Loolu nag ngir leeral la ko, ndax xam naa ne bari na ci murid yoo xam ne ay victime la ci, bari na ci sufiyanke yoo xam xamuñ li xew, moo tax ñu jël kii bi daal ci montage ay xasida. Déedéet, Mansuur waxut ak yéen de. Mansuur ahlu sunna gi muy wax, gi muy woote moom benn kuréel la goo xam ne dañoo feddi géew génn ci ngirum ahlu sunna, ñenn ci borom xam takfiir leen, ñenn ñi tabdiic leen, ñu woowee seen bopp ahlu sunnati wal jamaa. Mansuur ak wahabiya ak salafiya lay woowee ahlu sunna jamaa, moom lay wax ahlu sunna jamaa, mooy li mu bokk moom. Sëñ Tuubaa nag ahlu sunna gi nekk ci yéene gi muy wax du ñoom ñii de. Ahlu sunna gi tax ñi naan ahlu sunna moo tax ñuy wax ahlu sunna gi nga xam ne borom xam xadiis yi ci la ñu nekkoon, ñoom Xaafid ibni Xajar, ñoom al imaamu Nawawi, ñoom Ibni Salah, ñoom Ibni Abdil Bar ak sunu magi réew mi ñëpp, ñoom al Iraqi, ñoom al imaamu Saxaawi, ñoom Abu Zur'at al Iraqi, ñoom Ibn Abi Xaatim al Razi, ñoom al imaamu Zahabi, ñoom al Xaafid al Mughultaay ak ñeneen ci dem, waaw, ñoom ad-Darkashi, ñoom al Bulqiini, ñoom Ibn al Mulaqin, borom xadiis yi. Nga dem ci fuqahaa, yaani ulamaa al usul, ñoom al imaamu al Juwayni, ñoom al imaamu al Ghazali, ñoom Ibn Qudaama, ñoom Darkashi, ñoom al imaamu Razi, ñoom al imaamu Subki, borom xam-xam yooyu, ñoom al imaamu Ibn As-Sam'aani, ñoom al imaam Abul Qasim al Gharnati, Abul Qasim Ibn al-Juzay al-Kalbi alayhi rahmatu rabbil alamin. Nga dem ci usul yi, nga dem ci Mutakallimuuna ya, ñoom al-imaam Baqillaani, ñoom Ibnu Asakir, ñoom Ibnu Fawrak, ñoom Bayhaqi, ñoom Abu Hasan Ashari mi nga xam ne moo jiite école bi, ñoom Abu Hasan Bayhaqi, ñëpp ñoo. Nga dem ca Sufiyanke ya, mutasawifuuna ya, ñoom Xasanul Basri, ñoom Ibrahim al Adham, ñoom Ibnu Arabi, ñoom Abi Abdurahman As-Sulami, ba wàcc ba ci sunu jëm, ba sunu magi réew mi, ñoom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, ñoom Cheikh Alxaaji Maalik Si, ñoom Cheikh Alxaaji Omar Fuuti Taal, ñoo la jox. Maanaam effectivement am na kuréel bu tudd ahlu sunna, moom kenn du ko weddi. Waaye ahlu sunna googu mooy ñan? Al imaamu Subki nee na ahlu sunna buñ ko waxee mooy achaira yeeg maturidi yeeg fudahaul xanaabila. Noonu la ko waxee ci téeréem boobu di Muiidu Niam wa Mubiidu Niqam. Nekk noonu al imaamu Zabidi ci téeréem boobu di Itxaaful Qaari, dégg nga, Itxaaf Rabbil Alamin, mi ngi wax ne ahlu sunna bu ñu waxee ñett ñii la, ñoo ñooy ahlu jamaa. Sufiyanke yi, al imaamul Bagdaadi boo demee ci téeréem bi tudd Alfarqu bayna al firaq, bi muy lim kuréel ahlu sunna jamaa yi, dañuy sixième catégorie mooy sufiyanke yi, mutakallimuuna yeeg sufiyanke yeeg fuqahaa yeeg ulamaul athar wa tawarix, ahlu siyar ak alqura, ñii ñooy sufiyanke yi. Booliwu leen sax ñoom ñii waxe bi, ñoom ay xasawiya la leen considéré. Boo demee ci al imam Abul Mudaffar Ibn al Mudaffar al Isfirayini ci dem tafsir, c'est la même chose, ñun ñii di tudd ahlu jamaa. Kon ahlu sunna gi Sëriñ Tuubaa doon wax naan na nga sóobu yoonu ahlu sunna, du ahlu sunna gi bi wax moom. Ahlu sunna de benn kuréel lañ bi fi jaaroon boo xam ne sufiyanke yaa nga ci biir, foog maliki yi ak shafii yi ak xanaabila yaa nga ci biir, ña dëggal nag moo tax may wax, ak lan, ak maturidi ak ashari. Ñetti bànqaas yi ñoo composé ahlu sunna: al ashaira, al maturidiya ak fudala al xanaabila, mooy ñi nga xam ne dañoo baax loolu te bokk ci xanaabila yi, te mooy ku demee ni ñoom Ibnul Jawzi rahmatullah alayhi, ñoom Ibnu Aqil, ñoom at-Tamimi, ñii ñoo tax. Mansuur daa xamut benn, non seulement xamut, yëgul li xew moom. Léegi ne yow victime boo day mel ni yow, day mel ni Sëriñ Tuubaa dana la aha kay, kon Sëriñ Tuubaa bu dellusiwaatoon ñoom ñii lay àndal. Déedéet, daa fekk ne dañoo àkkimoo turu ahlu sunnati wal jamaa, ñoom ñoo ko àkkimoo ci seen biir ba ku dégg ahlu sunna sa xel ci ñoom lay dem. Fekk déedéet, am na kuréel bu tudd ahlu sunna, waaye nag du ñii lay firnde ne du ñii, du salafiye yi, salafiye salafatal muasira gi mooy borom ahlu sunna. Ñenn ñi dañ leen tab leen takfiir leen. Ibnu Xaldun daf leen a tabdi, nee na ay nit bi daal dañoo génn ci ñun. Ibnu Rushd boo demee ci tey di Faslul Maqaal daf leen tabdi, nee na ñii dañ leen a yiir seen xel dafa nëpp, dañu génn, bokkuñ ci ahlu sunna. Ibnu Abdul Barri boo demee ci al-Istidkaar nee na aw nit lañ muy askan ci ahlu sunna te bokkuñ ci. Ibnu Asakir nee na aw nit lañ boo xam ne dañoo ëppal ba génn ku kuréel ahlu jamaa. Ibnu Xajar nee na ay mubtadi lañ, ay nit bi daa lañ. Ibnu Xajar wax na ko ci Fathul Baari bi muy sharh xadiis nuzul, dégg nga, ak ñeneen ak ñeneen, bari nañ lool ci borom xam islam ñi nga xam ne Ibnu Arafa moom daa jàpp ne nee na Ibnu Arafa moom nee na al aqrabu takfiruhum, daf leen takfir Ibnu Arafa rahimahullah. Al Aziz ibn Abdusalaam, al imam Suyuti nee na ay mubtadi lañ. Al imam Qurtubi nee na laa farqa bayna wa bayna ubbaad suu asnaam. Maanaam borom xam yi jugement yii lañ yëkkati, jugement yu tàng yi li ñu ko teg ko ci seen kaw. Maanaam ki jàng ba xam ne lii la demee, xam ni kuréel bii moom ahlu su ñi lii muy tuddee ahlu sunna sax muy ak salafiya donc ak salafiyatul muasira, ñeenti tur wahabi, loolu du bànqaas bokk ci ahlu sunna, bokkul ci ahlu sunna. Ahlu sunna gi Sëriñ Tuubaa doon wax mooy sufiyanki yeeg asaa'ira yi, te mooy yi ni réew mi nekk. Du ahlu sunna gi de, ab manipulation la bu ñuy def rek. Moom mii nag jàngut moom, bu fekkoon keneen la moom dina xaw a yeewu xam nu mu koy def, waaye moom mii mu xamul li muy def lu mu doon.
Abonné leen